La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, te jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaan saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naan la ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu it lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, saa borom gën ko fa yàggal moom it te wéral ko ba mbooleem digal yi jógee ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal mbooleem murid yi, mbooleem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen siyaare fii nga xamante ni mooy Janatul Maxwa, fii nga xamante ni mooy Baye Fall ga, waaye fii nga xamante ni mooy kër Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni fii nga ki nga xamante ni tey mooy Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Fall, ren mooy ñaareelu atam boo xamante ni gannaaw bi mu doonee Cheikh Fall nekk na fi di fi toggee ndogu di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye nag ku wax ndogu wax li nga xamante ni mooy toggu ñam, ku wax toggu ñam nag wax waañ. Moo tax tey fii lañ leen ko ubbilee, fii nii si waañ bi nga xamante ni lépp loo xamante ni xew na fii nii ci biir liggéey bi dañ leen ko wan, li xew si waañ bi dañ leen ko wan, jël jëwriñ ñi waxtaan ak ñoom. Waaye li xew fii nga xamante ni mooy ci mbaar mi nga xamante ni fa la ñuy teg ndog yi, dañ fa dem tamit wan leen la nga xamante ni moo fa xew, ànd ak yéen nii indee ndog yi nga xam ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi fu ne la waay bawoo togg ay ndogu di ko indi fii sëñ Amdi mu koy dajale di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Noonu la ñuy ànd ak yéen bawoo fii nga xamante ni mooy Janatu Maxwa, wan leen convoi bi dem ba niñ koy jébbalee ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Waaye noonu tamit la ñuy ànd ak yéen durant koor gi yëpp ba weer bi jeex, ba li nga xamante ni mooy korité, mbooleem loo xamante ni xew na ci ndog yi, mbooleem foo xamante ni wax nañu njabootu Cheikh Ibra Fall gi ma nga fa di togg ay ndogu, ñu wan leen ñoom seenu ndogu naka lañ koy waajalee ak nuñ koy jébbalee. Dinañ leen jëlal li nga xamante ni mooy xew fii nii si jam Jannatul Maxwa, dina leen jëlal li nga xamante ni mooy xew Touba fii nga xamante ni mooy Paaleen, dinañ leen jëlal ba kër borom digal, waaye dana leen jëlal ba Njaareem, jëlal leen ba fii nga xamante ni mooy Daaru Xafoor. Liñ si jublu mooy fexe ba ñun ñii nga xamante ni suñu yitte ji yëpp weesu lu dul ndigal yi nga xamante ni Serigne Touba mi ngi koy jox Cheikh Ibra Fall, ngeen koy dund comme niñ koy dundee. Loolu rek lañ si jublu. Moo tax incha allah ñun ak yéen ñoo ko fas yéene ànd weer bi yëpp, ngeen gis li nga xamante moo xew fii, di ko xam comme niñ koy xamee. Lépp loo xamante ni liggéey nañ ko fi, ñu boole ñun ñëpp, bu ñuy am ngërëm ñun ñëpp ñu amandoo ko. Kon nañ àndandoo daal di tabi si biir, wan leen li nga xam ne tey premier jour koor fii si jannatu lii moo fi xew. Kon nañ àndandoo daal di tabi si biir, bismillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, niñ leen ko waxee woon rek, danañ tàbbi ci biir wan leen ci liggéey bi, ngeen dund ko comme ni nga xamante ni noonu lañ koy dundee. Ñun ñi ngi taxaw ak kii nga xamante ni mooy bàjjan soxna Aminata Fall, di moom sëñ Amdi Fall Modou Menda, moom nag bokk si jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo jiite waañ bi nekk si kër Cheikh Ibra Fall bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey bu waañ bi. Yaay boo, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar.
Waaw, ñaa ngi leen di fay baax, di leen delloo yoolub siyaar, di ñaanal sëñ Amdi Fall, sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loo te wér. Murit bu ne boo yeew war nga ko wax. Di ñaanal sëñ Amdi Fall mu yàgg fi loo te wér, yàlla na ko togg téeméeri téeméeri koor yëg ko sëñ Muntaxa, di bàkk sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ak taalibe yëpp ak jullit yëpp. Ndax waañ wi kat dañ Cheikh Ndiaye Mbengue nga xam ne mooy jëriñ ji, ah tubaarkàlla, kër Cheikh Ibra Fall ñëpp a ngi teew, kenn ku ne ñëw ak sa yéene.
Te kenn ku di nekk ne tey boo sañoon yaa koy def ci sa morom, ndaxte tey kenn ku ne boo sañoon sa nga sa morom téye sa loxo mooy joxe li wati koor gi yëpp. Yal na Yàlla yombal murit yëpp xéewal, dafa leen barke ak barke sëriñ bi yàgg sunu kanam, ngeen yàgg nu fee fekk. Di ñaanal rajo bi ak télé bi nu yàgg, yéen ñi ko jiite yore ko ngeen yàgg te Yàlla defal xéew kawe seen jot te mu ànd ak liggéey bi ànd ak barke ak barke di barke sëñ Mat Fall Mbenda, barke maam Cheikh Fall, barke sëñ Amdi Modou Mbenda.
Soxna si, liñ la bëgg a laaj nag mooy gis nañu waañ bi déguisement yëpp ngi fi, ñoom ñëpp booloo doon benn.
Wallaahi.
Képp bépp buntu kër Cheikh Fall yëpp daje fii, ku nekk am fi waañ, noonu nu mu demee.
Waaw, loolu itam buntu kër Cheikh Fall yëpp, loolu moom la sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue waxoon rek moo fi nekk. Na Cheikh Fall boole na njabootam gépp benn dank moo am, boole waa na njaboot gépp ba benn dank, ndax déguisement bu nekk a ngi fi te ñëpp bokk sëñ bi Cheikh Ibra Fall te jox ko seen bopp, jébbal ko seenu njaboot seen lépp, ñëw di ko ñaqal, di jëf seen doole ak seen alal ak bokki taaliba yëpp. Waañ wi jàmm rek fi am ak salaam, ñun ñu ngi ci jàmm ak salaam ñëpp, ndax sama ndey waajur yi nga xam ne maa nekk ñoom ci waañ wi mu njaboot Cheikh Modou Moustapha dañ di seex si loo xam ne nan naa rëq buñ ma wooyee digal ma ma daal def loola. Kon nag day ñaan sëñ bi yàgg suñu kanam yàgg ko def, barke Maam Cheikh Fall.
Badiane, ma bëgg a xam bi nga kañ ngeen fi xëy si woon, tàmbali liggéey ban waxtu?
5 heures du matin ba léegi ñu ngi fi, ndax ñun waa Mbàkke sax ma ñoom 4 heures et demi fee leen di fekk. Njabootu Cheikh Fall yëpp su ma génnee 5 heures damay fekk ñëpp la seeni basan commencé xolli, ñii di def di nekk di saytu liggéey bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Fallou Thiam loolu mu ngi ci kaw ci biir mbaar mi. Ku yenneeku mën ngaa génn, ku yenneeku mën ngaa génn. Ku yenneeku mën ngaa génn, ku yenneeku rek mën ngaa génn.
Ñu taxaw ak Cheikh Moustapha Sylla. Cheikh Moustapha, la ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Lan nga mën a jàngatal tuuti ci liggéey bi nga xam ne Serigne Amdi Modou Mbenda yokku na liggéey bi, jële ko fa ko magam yu baax yi, baayam yu baax yi jële woon, waaye yokk ko yokk boo xamante ni yéem na mboolem koy Baay Faal. Li mu waxoon ne du ma soppi waaye damay sof rek.
Sëñ Ablaye, jërëjëf Ndaw, ñoo ngi nuyu bokki taalibe bi yëpp, di leen sant te di leen gërëm, di leen jaajëfal ci taxawaay bi réew mi ak bitim réew. Waaye di ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, sa borom gën ko fa yàggal ci dolli ak wéram, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp ak mboolem taalibe yi. Di ko ñaanal jàmbaare Cheikh Ibra Fall ji, Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, nga xam ne fii ñuy àddoo ci Touba Jannatul Mahwa, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne fi la nii liggéey Cheikh Ibra Fall bi muy ndogu yi mi ngi ci suñ biir. Xam naa ci kanam tuuti bu ko Yàlla dogalee fas yéene naa génn dox ay jéego ñëw ba gis liggéey bii nga xam ne moom la ko Serigne Touba di liggéeyloo, mu di ko ànd ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, fas yéene ko jébal borom Touba. Mu mel ni da ngaa laaj ni nan lañ gisee liggéey bi. Sëñ Ablaye, liggéey bi nañ ko gisee àdduna bépp teg seen bët, ndax kenn ku nekk xam nga foo ko Serigne Cheikh Jëmb Fall bàyyi woon, waaye sëñ Cheikh Jëmb it xam na foo ko sëñ Modou Aminta Fall bàyyi woon. Sëñ Modou Aminta ku ne xam na ni foo ko waajuram ba Serigne Abdou Sakkoor Fall bàyyi woon, ku ne xam nga ko. Sëñ Abdou Sakkoor foo ko Serigne Assane Fall magam ju baax ja bàyyi woon, ku ne xam nga ko. Serigne Assane Fall foo ko sëñ Ablaye Fall Ndar magam ju baax ja bàyyi woon, kenn ku ne xam nga ko. Sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Mortala, sëñ Mortala Cheikh Moustapha Fall, Cheikh Moustapha Fall Cheikh Ibra. Kon day mel ni Cheikh Moustapha Fall moo dellu si waat di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di doomi sëñ Modou Mbenda, jiite tey bunti këri Cheikh Ibra Fall yëpp. Nga xam ne fii mu toog tey moo toog ci toogu Cheikh Ibra Fall bi, yor baat bi, yor ndigal li, fas yéene ko wéyal, ànd ko mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Ku Cheikh Ibra jur sa baay, tey jii nga taxaw sa buntu kër baay, yaa ngi ànd ak Serigne Amdi Fall liggéey bi. Nga xam ni fii nga taxaw ba nga yegg jumaa ja, boo jógee tuuti ci kanam bëgg a dem, dem dina jafe lool. Ca dara warulu ko nag lu may liggéey Cheikh Ibra Fall bu barkeel bii. Nga xam ne boo demee Serigne Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, Cheikh Abdou Rokhaya moom sëñ Mor Talla, Serigne Cheikh Fall Ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Aliou Fall Mbawar, Serigne Falilou Fall moom Cheikh Abdou Sakkoor Fall, Serigne Badara Fall moom sëñ Talla Yaasin moom sëñ Bassirou Fall, ànd koog mag baayam ba Serigne Abdou Rokhaya Fall. Nga dugg tey ba kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor, waaye jaaral nag kër Cheikh Chérif Assane Fall. Tey jii la alxames, fi ne ku dem njaareem nag yaa ngi tàmbalee wàcc, muy waajal guddi gi, fas yéene jëm ak ñoom bët bu set wicc. Loola nag moo xew fii, ndax barki dem am na koy wax ay bool muy 12 bool ci bàyyam sëñ Assane. Yaakaar naa sëñ Bay Loo mi ma dendal, gis naa bi di woon biig mu ànd ak yow taxaw ngeen di xoole liggéeyam sëñ Amdi Xadi ba, waaye xam fu ko sëñ Assane bàyyi woon 12 bool bu la jenn doom wuutoo yóbbu ko ci 500 bool, liggéey bi sama borom nangu na ko. Loolee nag moo am fii, ndax sëñ Modou Aminta eggoon na ci ceeb ak ndawal, sëñ Cheikh jëmm ñëw ni ko ku yokku da ngaa wàññi, lépp dinaa ko def ñamu Tuubaa, muy doon ay ginaar ak xar. Waaye bi sëñ Amdi Fall ñëwee nag daa dindi ginaar ya, fas yéene koo def ak ndawal, muy nag yu ndaw, ndax Cheikh Moussa nee na ndawal day ndawe.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Sedd na guy. Nee na sëriñ bi nee na liggéey bi sedd na ab xolam dëgg-dëgg. Nee na ab liggéey boo koy Liggéeyal ku baax muy sëñ Touba. Nee na sëñ Touba di ko liggéeyloo Cheikh Ibra Fall. Nee na ni ngeen ko defee xolam sedd na si guy. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Nee na gis na ko bu baax, nee na gis na lépp. Jërëjëf Fall.
Asalaamaaleykum.
Murid yi, sëriñ bi nee na asalaamualeykum. Nee na mi ngi nuyu mbokki murid yëpp.
Ndigalul Serigne Cheikh Ndiaye.
Ci ndigalul Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue.
Jëwriñu Serigne Amdi mu Serigne Modou Mbenda mu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jëwriñu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lii moom des cee mënta ñàkk sànni kàddu rek.
Nee na lii day desee ci mën a ñàkk wax ay kàddu.
Waaye li sëriñ bi def rek.
Waaye lii sëriñ bi def.
Jóg ak tànkam.
Jug ak tànkam.
Waaxu ba ñëw ci liggéeyam bi.
Waaxu ba ñëw ci liggéey bii.
Wax ni xolam sedd na guy.
Wax ne sama xol sedd na guy.
Wax ko ba muy ñetti yoon.
Wax ko ba muy ñetti yoon.
Ñun murit yëpp suñu xol sedd na nuy guy.
Ñun murit yëpp sunu xol sedd na ñu nit ay guyu.
Ndax liggéeyal ko.
Ndax liggéeyal ko.
Ba mu am ci mbégte rek.
Ba mu am ci mbégte.
Loolu rek lañ doon sàkk.
Nee loolu rek lan doon sàkku.
Ndax su amee rek.
Ndax bu amee.
Ñun li ñu bëggoon am nañu ko.
Ñun liñ bëggoon am nañu ko.
Xanaa di ñaan murit yi nag.
Xanaa di ñaan ci murit yi nag.
Ñu ñaanal ko ñoom ñëpp.
Murit yëpp bokk ñaanal ko.
Mook sëriñ bi sëriñ Mouhamadou Mountakha.
Moo sëriñam ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké.
Yàggal leen fi.
Saa borom doon leen fee yàggal.
Te wéral leen.
Te wéral leen.
Loolu la ñuy sàkk ci murit yi.
Loolu la sëriñ Saliou di sàkku day ci murit yi.
Ginnaaw bu loolu wéyee nag.
Nee ginnaaw bu loolu wéyee.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi daa wax ni.
Lam doon wax démb rek.
Lam doon wax démb.
Loolu rek la wax tey.
Nee loolu lay wax tey jii.
Kër Cheikh Ibra daal.
Kër Cheikh Ibra Fall daal.
Lañu ko xàmmee.
Liñ leen xamee.
Mooy ab yar.
Mooy ab yar.
Ay teggin.
Ay teggin.
Akub taalibe.
Akub taalibe.
Bu ngeen yëkkatee te dab yi.
Nee bu ngeen yëkkatee te dab yi.
Na mu ko doon waxee démb.
Nam ko doon waxee démb.
Ànd leen akub yar.
Nan ànd akub yar.
Ba fu ngeen yegg.
Ba fépp fu ñu yegg.
Ñu xam ne ndawi Cheikh Ibra yi agsi nañu.
Ñoo xam ne ndawi Cheikh Ibra Fall yi egsi nañu.
Waxuñu ci yëngutu de.
Nee na waxuñu ci ak yëngutu de.
Ci dal rek.
Ci dal rek.
Ak yar.
Akub yar.
Ak i teggin.
Ak ay teggin.
Jébbale lañ leen yónni.
Jébbale lan leen yónni.
Na ngeen nañ leen ko jox loo.
Ñan leen ko jox loo.
Ngeen jox leen ko.
Ngeen jox leen ko.
Te bañ leen a rëtloo.
Te bañ leen a rëtloo.
Ndax nit kat.
Ndax nit kat.
Dees na ko yónni fi barab.
Dees na ko yónni fi barab.
Mu àgg ci ka ñu ko yónni.
Mu àgg ci kin ko yónni.
Tiitloo ko.
Tiitloo ko.
Loolu nag la koy waral.
Nee loolu nag la koy waral.
Mooy na mu fa yeggee.
Mooy na nga fa yegg yow man yónni.
Loolu nag.
Nee loolu nag.
Dalul kër gi nu bokk.
Dalul kër gii ñu bokk de.
Kër Cheikh Ibra.
Di kër Cheikh Ibra Fall.
Sëñ bi nee na nan ànd ak yar rek.
Sëñ bi nee na murid yi nañ leen ànd ak yar.
Ànd ak i teggin.
Ànd ak i teggin.
Ànd ak taalibe.
Ànd ak taalibe.
Loolu lépp nag.
Nee loolu lépp nag.
Laltaay ji.
Laltaay ji.
Mooy ak taalibe.
Mooy ak taalibe.
Taalibe jiitoo rek.
Nee na bu ak taalibe jiitoo.
Loolu lépp mën naa tege ci.
Loolu lépp mën naa tege ci kawam.
Taalibe.
Nee na ak taalibe.
Mooy womat yooyu yëpp.
Mooy womat yooyu yëpp.
Ba mën a am.
Ba mën a am.
Kon si gaañi.
Kon gaañi.
Nañ leen ànd ak yar.
Nañ leen ànd ak yar.
Ànd ak i teggin.
Ànd ak i teggin.
Ànd ak taalibe.
Ànd ak taalibe.
Jébbale ñam yi nu sëriñ bi joxeloo.
Nee ba jébbale ñam yi ñu sëriñ bi joxeloo.
Ñu jox ko ñañ nu ko joxloo.
Ñu jox ko ñañ ñu ko joxloo.
Bu leen xëccoo yi.
Nee na bu kenn xëccoo.
Bu ngeen fa mën a dajeel.
Nee na kon fa mën a dajeel.
Ne leen teg.
Nee leen teg.
Bu leen jiitoo.
Bu leen jiitoo yi.
Xam leen ni yéen a bokk lu ngeen.
Xam leen ni yéen a bokk lu ngeen di bëgg.
Yéen a bokk jenn jëf ji.
Yéen a bokk it jenn jëf.
Yéen a bokk it genn kër gi.
Yéen a bokk it genn kër.
Ne leen yaatalante.
Nan leen yaatalante.
Xajalante.
Te xajalante.
Bu leen xëccoo dara.
Bu kenn xëccoo dara.
Ne leen def ndànk.
Nee na nañuy def ndànk.
Noonu la ko sëriñ.
Noonu nii la ko sëriñ bi bëggee.
Ginnaaw bu loolu weesoo.
Nee na ginnaaw bu loolu weesoo.
Soxna yi nga xam ni.
Soxna yi nga xam ni.
Ñooy yore liggéey bii.
Ñoom day ñoo yor liggéey bi.
Di ko liggéeyal sëriñ bi.
Di ko liggéeyal sëriñ bi.
Dongo yi day.
Dongo yi day.
Mën nañoo joxe ci seenu ñax.
Mën na noo joxe ci seenu ñax.
Waaye nag li koy melal.
Waaye nag la koy melal.
Mu taaru.
Mu taaru.
Ba mel ni sëriñ bi bëgg.
Ba mel ni ko sëriñ bi bëggee.
Soxna yi ñoo koy def.
Soxna yi ñoo koy def.
Ndax taal yi tàng na lool.
Ndax taal yi tàng na lool.
Waaye monsieur su la ñëw benn yoon.
Waaye monsieur su la ñëw benn yoon ci sëriñ bi.
Ko cin sàngam day.
Ni ko cin sàngam day.
Nañu ko waajalaat.
Nan ko waajalaat.
Ndax dafa tàng.
Ndax dafa tàng.
Wala dafa xëm.
Wala dafa xëm.
Wala daa mel nu mu Kon ñooñu itam.
Wala daa mel nu mu wartu mel. Kon ñooñu itam.
Sëriñ baa ngi leen di Dàggi leen.
Sëñ baa ngi leen di dolli. Dàggi leen.
La ñu nekkoon démb rek.
La nekkoon démb.
Nañ ca nekk.
Nan ca nekk rek.
Nañ ànd ak set.
Nan ànd ak set.
Di laab.
Di laab.
Di sellal dab Di sellal ñam yi.
Di sellal ndab yi. Di sellal ñam yi.
Bu leen jëkkante.
Bu kenn jëkkante ni murid yi.
Jéem a jëkk a ñor leeg.
Nee na bu kenn jéem a njëkk a ñorle.
Gannaaw moom lu mën a xew.
Ginnaaw moom lu mën a xew.
Ki jëkk a ñor leeg.
Ki njëkk a ñorle.
Ki mujj a ñor leeg.
Ak ki mujj a ñorle.
Ñooy àndandoo.
Ñooy àndandoo.
Manees na koy def ndànk.
Kon manees na ko def ndànk rek soxna yi.
Mu ànd ci teey.
Mu ànd lépp ci ak teey.
Baa ngi sant nag.
Sëñ baa ngi sant nag donga yi.
Ndax leen nee na liggéey bii ngeen génne.
Ndax nee na liggéey bii ngeen génne.
Ngeen ko ko defalee.
Na ngeen ko ko defale Xolam da cee sedd guy.
Da cee sedd guy. Ba keroog mu wax ko.
Ba keroog moo ko waxal boppam.
Ngeen dellu si waat tey jii.
Ñu dellu si waat tey jii.
Mbooloo mu toll nii.
Mbooloo mu toll nii.
Dajewaat fii.
Dajewaat fii.
Mel nii ñu mel.
Mel nii ñu mel.
Jébbalaat sëriñ bi.
Jébbalaat sëriñ bi.
Li nga xam ni.
Li nga xam ni.
Mooy liggéeyam bi nga xam Moom la jëmee ci kër sëriñam ba.
Mooy liggéey bi nga xam ni. Moom la jëmee ci kër sëriñam.
Kon nee na mi ngi leen di sant.
Kon nee na mi ngi leen sant.
Mi ngi leen di gërëm.
Mi ngi leen di gërëm.
Waa mbaar mii def lii itam.
Waa mbaar mi nga xam ni ñoo def lii.
Di alali Cheikh Ibra Fall.
Di alali Cheikh Ibrahima Fall.
Ba ñu koy jébbale.
Keroog ban koy jébbale nii.
Man de damaa xëy ñëw.
Nee na moom mii dafa xëy ñëw fii.
Waaye dañ ma ni ci ngoon gi la.
Waaye dañ ko ni ci ngoon gi lay doon.
Fekk fi Sëriñ Moustapha Mbar.
Mu fekk fu Cheikh Moustapha Fall Fadilou.
Ma ne ko kon de maa ngi dellu kër ga.
Mu ne ko kon de Fall maa ngi dellu kër ga.
Ba ngoon rek.
Ba ngoon rek.
Mu ne man gannaaw maa ngi fi de.
Mu ne ko Fall ginnaaw maa ngi fi man Moustapha.
Nekkal naa leen fi yéen.
Nekkal naa leen fi yéen suñu waajur yëpp.
Ñoom itam sëriñ baa ngi leen di sant.
Waa mbaar mi Omar Seck général sëñ baa ngi leen di sant.
Nu itam.
Nee ñoom dong yi itam.
Nga xam ne nooy seen moroom yi dong.
Nga xam ne ñooy seen moroom yi donga.
Sant nañ leen.
Sant nañ leen de Seydina Omar Seck.
Am nañ mbég lool.
Nee na am nañu mbég lool.
Seen jëf ji ngeen Ba mel nii mu mel.
Ci seen jëf ji ngeen jëf. Ba mel nii mu mel.
Yaatu.
Yaatu.
Féex.
Féex.
Tàngul.
Tàngul.
Ñu ngi leen ciy sant.
Nee na ñëpp ngi leen ci sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Alal ji nga xam ne nee ngeen mooy alali Cheikh Ibra.
Alal ji ngeen yor ca def ko mooy alali Cheikh Ibra Fall.
Naa ne alali Cheikh Ibra sax.
Wóor na ko ni nag alali Cheikh Ibra sax.
Dara mënu ko yàq.
Dara mënu ko yàq.
Waaye seytaane.
Waaye seytaane.
Daa bari doole.
Dafa bari doole de.
Lu jekk.
Lu jekk.
Lu rafet.
Lu rafet.
Lu baax.
Lu baax.
Te jëm ci Yàlla.
Te jëm ci Yàlla.
Loolu rek ko tax a jóg.
Loolu rek ko tax a jóg.
Waaye ñu ngi leen di ñaanal.
Waaye ñu ngi leen di ñaanal.
Loolu lépp moom.
Loolu lépp moom.
Yàlla na ngeen ci mucc.
Yàlla na ngeen ci mucc alali Cheikh Ibra Fall ji.
Te nu mucc ci.
Te nu mucc ci ñun ñii.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon nee na jërë ngeen jëf.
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 La ilaha illallah. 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 La La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.